Ci wàllum haute cour de justice, haute cour de justice activé woon nañ ko ci Mansour Faye, ci Farba Ngom, activé ko ci ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop. Mais bi pas Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xamante ne mooy Moussa Bocar Thiam, tudd nañ leen ci. Kenn ki nag mu ngi ca tugal, keneen ki nag mu ngi ci réew mi. D'abord, cette récurrence bi nga xamante ne ñu ngi koy tudd à tout moment des hommes politiques. Xam nga waxoon nañ ko fi ne CENTIF moom, il paraît que mooy lance-pierre de l'opposition, mais bii pas tamit haute cour de justice ba tey mu ngi gën di faagaagal li nga xamante ne moom mooy opposition bu sénégalais. Lan moo ci sa gis-gis d'abord?
Ah Cheikh, xam nga nag haute cour de justice moom, vraiment danga naan daal kéemaan la. Haute cour de justice daal moom, kéemaan dëgg la la fa xew. Xam nga coono ngi nii. Xam nga li am ba des mooy que ni, Cheikh, xam nga yaa ngi dégg ñu naan coowal borom ñaari tur yi. Yaa ngi dégg ñu naan coowal étudiant yi. Kii faat nañ ko, autopsie bi génn na, dañoo war a libérer Farba Ngom wala duñ ko libérer. Xam nga maanaam li am ba des, Cheikh, mooy que lii lépp damaa jàpp ni diversion kese la.
Diversion.
Xam nga ni ñoom, yow umpale woon ni ñoom ñii, heure bu dara xewee rek foog ñu wut loo nga xamante dinañ fexe ba suul li nga xamante moo nekk coow li. Wax ji lépp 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 pour suul coowal criminalisation homosexuelle bi la. Wax ji itam pour suul li nga xamante ni moo xew ci la mort de l'étudiant là. Mais duñ ko bàyyi de. Wax tamit bokk na ci, Cheikh, ngir suul jafe-jafe yi nga xamante Sénégal yi ñu ngi koy dund ba pare ñu commencé di ko wax, ñu bañ ñu étaler ko sur la place publique. Waaye nag du tee dañ ko ci wax au cas où vous l'avez oublié, monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur le premier ministre. Yóbbante la boo nga xamante ni si Sénégal yi ñoom ñu wax ne ñoom wax ne naa leen ko wax, wala boog ñenn, xam nga du ñëpp na am na dañ dafa ma non non tudduma la, waxuma la ko, mais ñenn Sénégalais nee nañu sonn nañu, damm nañu, tàyyi nañu, xiif nañu, mar nañu, impôt bi bari na, xoj na leen, naj na leen, amatuñ luñ lekk, mënatuñ nooyi ndax li nga xamante ni moo nekk jafe-jafe yi.
tàyyi nañu,
Au moment où vous l'avez oublié, yóbbante la boo nga xamante ne si heure bu ma toogee ci kàttanu Yàlla mbaaxam dinaa leen ko fàttali. Bala muy ñëw ci li nga xam ne moo nekk haute cour de justice bi. Cheikh, xam nga vraiment ce pays là, Cheikh, c'est grave. Xam nga li am ba des mooy que ni dëkk bi dara doxut ba pare ñoom d'accorduñ dëkk bi dara doxul, nanguwuñu dëkk bi dara doxul, te nanguwunoo doxal réew mi aussi. Lii lépp ñu teg ay diversion la ngir bëgg a jàpp ay nit. Xëy xëy yéen mise en accusation, léegi après fu muy mujj? Maanaam ñi bu doon xalaat dëggantaan dinañ jël li teg ko. Gis nga, la reddition des comptes n'a jamais été un projet économique pour développer un pays. J'espère que tu m'as bien compris. La reddition des comptes n'a jamais été un projet économique pour développer un pays. Mënta nekk. Bu dee da ngeen a yaakaar ci loolu ngeen jëlee ko ba léegi yéen Farba Ngom bi ngeen jàpp ni moom dafa sàcc, est-ce que Farba dafa dugal caution bu ngeen mën a yóbbu CDC pour régler ay quelques problèmes? Farba joxewul dërëm. Mansour Faye mi ngeen jàpp ni da ngeen ko mise en accusation haute cour de justice, yóbbu ko tëj ko 4 weer xaw ma 5 ci ay weer. Mansour daa joxe fi ko dërëm? Mu ngi wuti noo lii total dem toog jàpp njàmburam ba pare nga dégg rek Cour suprême def ko ni ko Mansour fa la neex mën ngaa dem voyage, yaa moom sama yaa sa cugal gi, demoon fa la neex ci réew mi, demoon fa la neex ci àdduna bi. Mu ngi nii mujjut fenn. Léegi Lat Diop min kii keroog, Lat dafa joxe 8 milliards ko doon jiiñ naan store de foog yu kenn xamul ak corruption. Lat dafa joxe caution? Joxewul dërëm. Ñi ngeen jàpp ñëpp ñëpp amul kenn comme daanaka génn na ak koppar joxe ko pour loolu. Da ngeen naan lii kat caution bi, kii bi mu joxe caution ci lan def lii, ci lan def, ci lan def lii. Xam nga Cheikh, caaxaan baaxul. Cheikh, mag du nax boppam. Ñoom ñoo la gën a xam ne dossier ni teg fi mënta nekk. Gis nga un ministre mën nañu koo jàpp ci yu mel nii, mënta nekk. Comme te nekkul ordonnateur de dépense, nekkul exécuteur de dépense, ba pare nga bëgg koo jàpp, loo koy jàppe? Yow mbirum fonds fort Covid 19 bi, nee ngeen jàpp ngeen Mansour Faye, bàyyi ko ngeen. Léegi nag Mansour dootul di nga dem ci Abdoulaye Diouf Sarr. Léegi Diouf Sarr lu ngeen koy toppee? Xam nga man bu fekkoon ni si Cheikh, xam nga kañ la doon safe? Xam nga kañ la doon safe? Bu fekkoonte ni si ñoom ba ñu jàppee, bu fekkente ni si ñoom ba ñu jàppee Bu fekkente ni ñoom ba ñu jàppee kii Mansour Faye, te la ñu jàppoon ki nga xamante ni si moom moo nekk Abdoulaye Diouf Sarr, là je peux comprendre. Mais jàpp Mansour Faye ba nit ñi fàtte ne Mansour tëddoon na kaso, nga xëy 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 xool xam ne amatoo loo def, xam ne mbir mi cool na, ngay noo foog ma dem laali ki nga xamante ni si moom moo nekk Abdoulaye Diouf Sarr pour mbiru fond force Covid 19. Léegi Abdoulaye Diouf Sarr, boo ko jàpp, loo ko jàpp ak lan nga koy toppee?
Lan la def?
Ñaata milliards nga koy toppee? Lan la ci def ba nga ko ci jàppee? Est-ce que aussi Abdoulaye Diouf Sarr amoon na possibilité pour débloquer li nga xamante ni si moo nekk ko, donte ni moom moo nekkoon ministre de la santé? War na mën a leeral, ñu laaj ko mu, parce que nous tous on est d'accord ci képp koo xamante ni si da nga détourné kopparu askan wi, dañ la dénk dara, ñu laaj la ni la noo ko yore woon. C'est normal. Nous tous on est pour ci li nga xamante ni si moom moo nekk la reddition des comptes. Waaye Cheikh, ñun li ñu d'accordul mooy li ñu tuddee li nga xamante ni si moo nekk règlement de compte. Te règlement de compte boobu, damaa jàpp ni que soit mu nekk man, mu nekk yow, ñun ñëpp d'accord nañ ci ni wax dëgg Yàlla dañoo war a def li nga xamante ni si moom moo nekk règlement de compte, dañoo war a def li ñu tuddee li nga xamante ni moo daal di nekk reddition des comptes. Waaye Cheikh, booy xool li am ba des mooy que ni ce régime là xamuñu fu ñu teg seen ay tànk. Mais nag comme xamuñu ko, il va falloir ñu yëkkati moo nekk ay dossier de justice pour dire que ni waa les Sénégalais ñun ñoo leen waxoon ni ñoom diw dañoo sàcc. Léegi nag comme sàcc nañu, dañ leen jël tëj leen ci kaso bi, pour dire ëllëg bu ñu dee campagne naa waaw, sàcc yëpp jàpp nañ leen, tëj leen ci kaso bi. Jàppoo leen kenn.
Jàppaguñ kenn.
Jàppoo leen kenn, ça veut dire que ni bu ñu demee devant la justice, devant la justice tamit amul kenn kuñ ci condamné.
On le relaxe.
Dañ leen di bàyyi ñu dem ñibbi. Da ngay juuxu fii tërëral, jàpp nañ diw, jàpp nañ diw, nga dem devant juge bi ne la eh lii ay caaxaan la. Sa lii yóbbu ko fa nga ko jëlee woon, ni ko diw demal ñibbi. Mu dem toog këram. Yow, régime boo nga xamante ni booy xool da nga na ils sont même pas capables de lever la loi d'amnistie, ils sont même pas capables de pour dugal une proposition de loi concernant la criminalisation de l'homosexualité. Ngeen bëgg fee nekk naan da ngeen jàpp ay Diouf Sarr, da ngeen jàpp ay Moussa Bocar Thiam, da ngeen jàpp ay Macky Sall, da ngeen jàpp ay kii. Cheikh, quelqu'un qui n'est même pas capable d'abroger la loi d'amnistie ne peut pas condamner Moussa Bocar Thiam et condamner Abdoulaye Diouf Sarr, condamner Lat Diop, condamner entre autres. Waxuma laa naan da ngay topp Macky Sall de haute trahison. Nañu waxante dëgg. Xam nga nag vraiment Cheikh, dëkk bi booy xool doo comprendre. Xam nga bu fekkente ni si dafa dañoo Yàlla dañoo jagleel régime boobu nga xam ni ay populiste. Cheikh, isam nga benn affaire.
Mooy lan?
Fii ak 2029, 2029, populiste dootu jël réew mi.
Nit ñi yeewu nañu.
Populiste dootul nekk président ci réew mi. Maanaam loolu moom c'est fini, parce que Sénégal doofuñu dina jàpp leen.
Nit ñi yeewu nañu.
Xaw ma yeewu nañ, xaw ma neewla nañ, mais li ma gëm mooy que ni populiste moom dootul yor réew mi, pare na fi, c'est fini.
Pare na.
Parce que aussi li ñuy wax le pire ennemi populiste mooy li nga xamante moo nekk l'exercice L'exercice du pouvoir.
Réalité du pouvoir.
Nii nag moom xaw ma lu ñu jotee ak populiste yi, xaw ma ku leen di jàngal populisme, populisme bi ñu leen jàngal baaxul, amul benn njëriñ. Cheikh, dëkk boo nga xamante ni si rien ne marche, Cheikh, même la continuité des projets de Macky Sall cause un problème. Même la continuité des projets de Macky Sall cause un problème. Rien ne bouge. Rien ne marche.
Dañ fi bàyyi.
Ah, ba pare vous avez tout. Vous avez des 4000 cadres, vous avez 131 députés à l'Assemblée, vous avez la mairie de Dakar, vous avez l'administration, vous avez la présidence, vous avez l'armée, vous avez la police, vous avez la gendarmerie. Waa léegi lu ngeen ñàkk? Vous avez les réseaux sociaux. Am ngeen télé bu toog fi tudde boppam ni yéen la, yéen la fi nekkal. Am ngeen journaliste yu leen di défendre, ci yéen la ñuy xëcc, la ñuy gont. Am ngeen budget, am ngeen xaalis, yéen ngi voyager, yéen ngi jënd ay oto, ay député.
Lu tax doxul?
Ah, administration bi ngi am, yéen a ngi am facture, rapport d'exécution budgétaire bi génne na facture ndox 7 milliards de francs CFA. Ñu ne ñu président am na caisse noire. Ñenn ñi laam laay ba xam premier ministre am na caisse noire wala amu ko mu déet. Ñu ni président de l'assemblée am na caisse noire. Lépp li ngeen bëgg am kër. Waa léegi kon lan moo tey ngeen doxal réew mi? Ah Cheikh, damay laaj de.
Donc.
Waa léegi li tax réew mënut a décoller, du ngeen may na xanaa Macky Sall moo tax réew mi dox? Loolu ñëwu leen ko, loolu ñëwul ko. Cheikh, lii lépp ngeen yor ko, Ba pare ni Macky Sall tax réew mi doxul. Ah, Macky de weex na dong.
L'absent le plus présent.
Ñëwoon ko kay xanaa. Sénégal yi lànk leen, bu leen waxee Macky Sall te réew mi dox, lànk leen, ne leen yéen leen ko jox. Joxuñu Macky Sall réew mi, yéen lañu jox réew mi. Joxuñu APR réew mi, joxuñu Thierno Alassane Sall réew mi, joxuñu Pape Djibril Fall réew mi. Réew mi yéen leen ko jox. Yéen leen ko teg seen ay loxo, nattal leen ni leen doxal leen. Waaye Cheikh, yu jàpp askan wi, xoj leen, natt leen, duñu pressé ni ñuy def limon, dañu naj ci wàllum impôt, ñuy bëgg a dee ñi ma woo saqat boo nee woo ñu la niip tëmbal la ci biir kaso bi, kenn ñi ma wut a wax ci dëkk bi.
Ak det
Maanaam Cheikh, dem ba sax di jënd mburu pour étudiant est devenu un délit. Waa Cheikh, boo demee jënd waa man baa dañu woon, ndax man keroog au moins man jënd naa ñetti mburu yóbbu foofu noonu, mais c'est pas sûr, financé wu ma kenn de. Mais dëkk bi waratul, Cheikh. Mais boo cotisé, étudiants yi xiif, say morom wala di la nangam ak nangam, nga génne ci sa compte li nga am, boole li boole ñu nañ boole jox leen pour jëndal leen li ay sandwich ñu dem lekk. Mais on te dit que ni yéen a financé étudiants yi pour pour ñu semer le chaos dans ce pays.
C'est grave, alors que da nga doon participer. Loolu c'est grave, loolu c'est grave.
Ah, mais lii doy na waar de.
Na fi ndimbal jeex.
Ah, man de waaru naa. Yal nañu Yàlla suturaal.
Amiin.
Yal nañu Yàlla sàmm.
Amiin.
Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa Seyda.